Sama gars yi, ñoo ngi taxaw ak Sokh bu ndaw, jóge si victoire moom ak Petit Lo, jël combat am ak Talfa. Sokh, nuyu nañ la.
Waaw, maa lay fay, père. Waaw, di sant Yàlla bu baax.
Ana sa turandoo?
Mu ngi fi.
Mu ngi si jàmm?
Waaw, mu ngi si jàmm bu baax.
Waaw, lu tax mu jël Marley, sa turandoo?
Ah, xëy na làmb moo leen boole rek.
Làmb moo leen boole.
Waaw, ndax dégg naa moo Quench lañ doon dox, mais boobu sottiwul après. Moom Marley moo jot a sotti quoi. Waaw, mais di ko si ñaanal ndam.
Mais ñu bëri ñoo ngi bëggoon Sokh Fils de Balla. Yow àndoon nga si Sokh Fils de Balla moo gën a tàng wala Sokh Marley gën a tàng?
Waaw, yooyu yëpp làmb la, ndax ay làmb xale moom. Saa buñ bëree dafa war a neex quoi. Fils de Balla jaaru na mu bëree Sokh, mais comme Marley moo ko si jiitu. Waaw, moom na dem xooli keneen rek. Ñu concentré aussi Marley quoi.
Concentré aussi Marley. Ana Petit Lo, am nga ñaamay nouvelle am?
Petit Lo, waaw, barki démb gisee nañ nag quoi.
Ah, gisee ngeen.
Boobu maa ngi woon feene keñam ama. Waaw, si guddi gi quoi, romb na ma foofu noonu, après mu taxaw ñu waxtaan, après mu continué dem quoi. Waaw, di ko
Victoire boobu, lu mu def si yow? Am na lu mu changé si yow?
Non, victoire moom, wax dëgg Yàlla, changé wul dara si man, donte am na lu mu def si man nag, mais changé wul dara si li nekkoon si man quoi.
Mais est-ce que gënuñu laa gën a xam, gën laa jox cër nga yaakaar?
Waaw, dëgg la, ndax xam nga làmb moom. Waaw, saa boo daanee rek xëy na mun na am benn pas boo teg quoi. Waaw, xëy na affaire yi foofu la toll quoi, mais amul dara lu mu changé si man nag.
Amul dara lu mu changé si yow.
Déedéet, ni ma meloon.
Mais léegi da ngay romb si mbedd bi, xam nga, yëkkati mbagg, gars yi gis Sokh bu ndaw, Sokh bu ndaw. Loolu am na wala amul?
Non, xam nga rek, c'est que xam nga ñun Pikine la ñu am, ginnaaw raay la ñu am. Waaw, te tam xam nga rek gars yi ñu bëgg maanaam jàmbaar quoi. Waaw, kuy góorgóorlu. Ndax fii Yàlla rek a fi nekk, ñun mënuñ dara, dañuy jéem rek. Waaw, suñu borom di ñu kàttanal.
Ñu kàttanal.
Waaw, di ñaan Yàlla mu continuer nag, incha Allah.
Nga noppalu quelque temps, nga jël combat yow Talfa. Est-ce que xam nga adversaire boobu? Est-ce que yow xam nga ko bu baax a baax?
Non, xam naa ko nii, xamul làmb rek, ndax xam naa ni mbër la, champion la. Waaw, te tam borom jom la quoi. Waaw, loolu moo tax ma jël ko.
Ah, te yow tam borom jom nga.
Waaw, te man tamit borom jom laa, ndax damay bëgg, xam nga rek, saa yu ma daanee mbër rek duñu wax maa ko mën quoi. Waaw, loolu laay bëgg.
Mais est-ce que xam nga ne Talfa dafa jóge si défaite moom tamit, je pense, te moom dafay bëgg ñëw pour teguwaat si temps bi?
Non, moom si victoire la jógee.
te loolu Si victoire la jógee. Est-ce que xam nga ne moom dafay bëgg ñëw pour confirmer?
Non, dëgg la, c'est que xam nga rek, maanaam nit ku nekk rek ak lu ne si moom. Moom lu ne si moom, si moom la nekk quoi. Man li ne si man moom laa, xam nga, si loolu laay concentré wu. Waaw, concentré wu si li nga xamante ni daal dama ko daan def, may xam nga Yàlla di ma may ndam. Waaw, du ma si bàyyi dara bu soobee Yàlla.
Promoteur wax na leen ban date la ko bëgg ak ban période?
Non, waxaguñu date nag. Moom lañ may woowe nii pour benn face à face. Waaw, peut-être nag ñu wax ko fa, mais waxaguñ ma date daal.
Waaw, waxaguñ.
Waaw, mais man moom maa ngi toog rek di maintien di xaar.
Combat la boo xam ne waroo échec daal.
Waaw, Yàlla baax na.
Sa examen la daal.
Waaw, examen la, te incha Allah ñaan nañ Yàlla jàll quoi. Waaw, te bu soobee Yàlla dinañ jàll incha Allah.
Damay gis sa combat da ngay tuus tuus yu neex, ñan ñoo la koy tëggal?
Non, ñun moom xam nga rek, amaguma nag ku may tuusal quoi, mais waaw, sa waay moom comme grand combat la promoteur bi bëgg. Waaw, sa waay ak nii Ibou Faye.
Ibou Faye, waaw.
Ak mafia bi, ñoom Rëm ak ñoom Maaliw. Après dinañ gérer loolu quoi, ñoom Jibi. Waaw, xam nga ñun moom, maanaam ñun sawaruñ ndax sax si fecc bi noonu, mais ñun dañoo bëgg njuug quoi, bëgg genre fecc am lamb yooyu noonu. Te ñoom dañoo mun yooyu. Macha Allah. Waaw, di ñaan Yàlla nag lamb ji moom incha Allah dinañ si wane suñu bopp bu baax si côté boobu.
Si côté mobilisation, nan nga siy liggéeyee ba boo bëreetee rek waa ginnaaw raay, waa Pikine ñëpp génn?
Waaw, incha Allah.
Loolu nan nga siy liggéeyee?
Waaw, si côté boobu ñu ngi siy liggéey bu baax ak xam nga suñuy grand quoi, comme ñu nekk fii waa Enda bi bari nañ trop, mais suñu limee xam nga dinañ juum quoi. Mais xam nga ak waa ginnaaw raay yëpp. Waaw, ñu ngi waajal lamb ji nag bu baax, ak waa Pikine yëpp ñu ngi koy waajal. Waaw.
Da ngaa bëgg duy daal stade ba mu fees.
Incha Allah dinañ ko duy bu soobee Yàlla. Xaw ma dina feesam déet de, waaye ñun moom, waaw, suñu côté moom promoteur du ñu mer bu soobee Yàlla.
Côté ambiance, animation?
Non, loolu moom xam nga rek, maanaam ambiance moom maanaam day fekk nga nekk xale bu sawar, te ñun ay xale sawar de.
Dëgg la.
Waaw, bu soobee Yàlla moom dinañ ambiance ba mu neex. Waaw, bëre mu neex daan incha Allah.
Ana sa tons, ku ñuy wax tons, ana mu?
Tons mu ngi fi. Tons mu ngi fi rek.
Demagul Casa?
Non, demagul, mais dina dem.
Wala teel na?
Non, dina dem. Demagul, mais dina dem incha Allah.
Ah, d'accord.
Waaw, xam nga ñun moom mooy sunu lépp, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun mooy sunu papa, mooy sunu yaay.
Dëgg la.
Ñun moom la ñuy gis. Waaw, si lépp lu ñu mënti nekk moom la ñuy gis. Waaw, te tamit xam nga lu mu moom si ñun dañ ko xaa jox quoi, ndax da koo yeeyoo si ñun. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, maanaam yéene bu mu am si ñun suñu borom mottali ko incha Allah.
Yow fan nga bëgg a àgg si làmb?
Man? Ah, fi ma bëgg a àgg bëri na de, père.
Ah, wax ñu si benn, ñaar.
Waaw, bëgg naa am xaalis, bëgg naa nekk roi des arènes, te incha Allah sama bët fa laa ko teg. Waaw, bu soobee Ah, góorgóorlu rek.
Loolu lu la koy may? Góorgóorlu.
Waaw, góorgóorlu rek. Waaw, Yàlla baax na, góorgóorlu rek moo fi nekk. Ndax maanaam ponkal yi ko doon. Waaw, fulla ak fayda moo leen fa yóbbu, ndax du ñàkk fayda, du yaafus.
Dëgg la.
Waaw, ak ndimbal suñu borom tamit. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla yeggaluñu foofu noonu si jàmm ak salaam.
Yow kan mooy sa royukaay si làmb?
Si làmb? Waaw, xanaa mbëru Pikine yi mag yi. Ñoom Eumeu Sène, ñoom Ama, ñoom Boy Niang. Waaw, man ñooñu laa def samay idole quoi, ñooñu laay xool nii si gis lu ma bëgg si mbër. Waaw. Ba pare bëgg leen nag, doyloo leen.
Dëgg la.
Waaw. Ndax affaire yi moom Maanaam boo royul say mag rek, roy ay magu jàmbur.
Dëgg la.
Te ñun moom am nañ suñuy mag si làmb. Waaw, yu mu ne fépp si làmb tamit. Waaw, moo tax man ma bëgg leen ba pare gëm leen. Fu ñu bëree damay supporter ba mu neex. Waaw, gëm ni nag dañuy daan, di leen ñaanal ñoom ñi am combat yëpp. Ama di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Moom sama papa la, sama patron la, sama lépp la.
Moo ànd nga si lu mu jël Gris Bordeaux?
Waaw, ànd naa si.
Lu tax?
Jaadu na, ndax dafa gëj a bëre te gars yi dañ koo namu. Waaw, te nee nañ moom moom arène nationale.
Waaw.
Waaw, te da ko war a confirmer incha Allah digganteem ak Gris Bordeaux bu soobee Yàlla. Waaw, di ñaanal boo ñaan ndam tamit. Moom tamit suñu grand bu baax la.
Waaw.
Waaw, daf ñuy jàppale si entraînement yi, di ñu conseiller. Waaw, Eumeu Sène tam mu nga xam ne moo jiite affaire yi, moom suñu mag la, suñu lépp la. Di ko ñaanal tamit boo ñaa bu jógee si Balla Gaye, defal ko si ndam.
Waaw.
Incha Allah moom it mu jël Balla Gaye daan ko rek bu soobee Yàlla.
200% Pikine bi, mbaa yaa ngi siy gis sa bopp yow?
Waaw, maa ngi siy gis sama bopp bu baax. Waaw, ndax ñun moom suñu papa Jules Baldé daf ñuy wax gars yi fu ñu soxlaa rek ak heure bu ñu soxlaa nañ dem. Waaw, ndax lépp Pikine bi la daal. Comme dañoo am ay mag yu ñu jiite. Waaw, na mag jiitu, xale topp si ginnaaw. Waaw, te ñun loolu la ñuy doxee quoi. Waaw, di ñaan Yàlla nag cat bañ si dugg quoi.
Yow, est-ce que autorité Guinaw Rail ñu ngi lay jàppale, comme maire de Guinaw Rail Sud Ablaye Diop, est-ce que ñoom ñu ngi lay jàppale di la taxaw si wàllu t-shirt, wàllu lekk, parce que combat dafa métti, est-ce que ñoom ñu ngi lay taxaw concrètement?
Waaw, wax dëgg Yàlla moom Ablaye Diop mu ngi siy jàpp quoi.
Waaw.
Waaw, mu ngi siy jàpp, saa yi ma amee combat daf may jàppale. Mais Ibulaay moom wax dëgg Yàlla mooy sama lépp.
Ibulaay.
Waaw, Ibulaay Ngom, waaw. Mooy sama lépp. Sama premier combat ba léegi nii loxo musul jug si man. Lu ma am mu ngi si. Waaw, day def nag te du wax. Mais xëy na nit ki maanaam su la jàppalee nga wax ko du la wàññi dara. Waaw, te moom dafa sonn si man, lu dul làmb sax daf may jàppale. Waaw, di ko sant tam bu baax, moom sama grand bu baax la.
Mais làmb boo amee combat nii, yow lan moo lay gën a manqué?
Non, wax dëgg Yàlla nag. Ah, sentir gu ma ko de.
Sentir ko.
Waaw, ndax man lu ma soxla rek Non, du ko de xaalis, ndax man lu ma soxla lu metti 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 metti, gars yi dañ koy lijjanti jox ma.
Du côté xaalis manqué wu la, dara manqué wu la.
Waaw, loolu moom sant naa si Yàlla bu baax.
Sarax yi bu bëree nag, ku koy gérer?
Waaw, day bëri moom.
Jibi sànq mooy gérer sarax yi wala?
Gars yi ñoom jibi dañuy gérer lépp, sama boy dañuy gérer lépp. Waaw, ndax am na ay boy yoo xam moom wax dëgg Yàlla. Billaay ku deeg sa bàmmeel, su ma soxla woon million si combat bi wala 2 million, dañ ko lijjanti jox ma ko. Waaw, ndax wan nañ ma ko sama combat yi passé ma gis. Te bii di ñëw incha Allah mooy gën a neex bu soobee Yàlla.
Bii di ñëw ñaata nga soxla si côté million pour mobilisation?
Non, man moom instant yi moom wax dëgg Yàlla tegaguma budget nag quoi.
Waaw,
Waaw, ndax làmb ji dañ siy soog a dugg nii. Mais teewul ñu ngi def lu ñu war a def, di dem fépp fu ñu daan dem di préparer. Waaw, instant yi nag ñu ngi toog di concentré wu di xaar pour ñu am date.
Waaw.
Waaw, ñu jéem a xool yan méthode lañ siy jël quoi.
Demoon nga Maroc mu jig la, da ngay delluwaat foofu, da ngay delloo buum si booy booy wala?
Non, mun naa ma dem, mun naa ma toog fi, ah, ça dépend si tons bi rek. Man moom tons bi mu wax rek loolu laay def.
Yow ngay def.
Waaw, bu ma nee demal damay dem, bu ma nee toogal ma toog. Waaw, mais lépp daal maa ngi bàyyi xel quoi. Waaw, pour en cas ñaari bu si munti am rek ma mun a xam quoi. Waaw.
Duggagoo biir Casamance la wala si kanam?
Non, danaa dem foofu, mënul ñàkk.
Foofu mënul ñàkk.
Waaw, mënul ñàkk.
Mais lu tax gaa yëpp di rootee Casamance? Lu tax mbër yëpp di rootee foofu?
Non, xëy na ku si nekk maanaam ak xam nga sa njiglaay ak fi nga xamante ni boo fa demee am yaakaar ni li nga bëgg di nga ko am. Xëy na loolu moo tax mbër yi bëri di dem Casamance.
Waaw.
Waaw, ndax Casamance rëy na trop de. Du benn dëkk moo fa nekk.
Dëgg la.
Waaw, ndax gars yi moom ku si nekk da ngay am sa ruqu rek dem fa. Waaw, mais ñun moom ñoo moom Casamance.
Yéen moom Casamance.
Waaw. Ku ñu fa fekk moom. Waaw, fekk ñu fu ñu dëkk de. Fekk ñu fu ñu moom.
Yaa ngi Jembe rek quoi yow?
Non, ñun ñooy Kabrousse, ñooy Jembere, ñooy Buko, ñooy Buyu, ñooy Guinée Bissau. Waaw.
Foofu yëpp ngay roote?
Foofu yëpp dañuy roote.
Kon ngem bi war naa dis de.
Non, sant Yàlla, ñun ngemu xale lañ yoroon.
Ngemu xale.
Waaw.
Du ay ngemu million?
Non, du ay ngem million de. Waaw.
D'accord.
Non, ñun li ñuy fi ñuy jëlee ngemb foofu maanaam xaalis bàyyi ñu fa quoi. Waaw, xaalis du xaalis moo ñu fa bàyyi. Ndax xam nga rek suñuy papa, suñuy maam ñoo fa nekk ak suñuy nijaay ak suñuy mag. Moo ñuy jàppale si loolu noonu.
Dëgg la.
Waaw, dañuy dem nag lu ñu yéene rek ñu, waaw, ñu bàyyi fa daal, mais xam nga du question de xaalis moo ñu fa bàyyi.
Dëgg la.
Waaw.
Mais nekk si famille, nekk si famille leader méttiwul, méttiwul? Sokh, Jet Li nga ñëw encore tafu si.
Waaw, man Man moom xawoon na métti man trop.
métti na wala méttiwul?
Waaw, ndax man sama yaay sama combat bi passé lii lay soog a nangu pour ma bëre, daf ma daan tere. Waaw, dama doon làqatu dem di bëre wala su ma amee combat du ma ko wax dara. Waaw, mais sama combat Petit Lo bii lay soog a nangu ma bëre quoi. Waaw, di ko si sant nag ndax yombul woon. Xëy na moom moo xamoon lu tax moo doon tere quoi, mais nit tamit ak bëgg-bëggam. Waaw, comme sama yaay la, man naxtaan ak moom ba mu bàyyi ma rek. Waaw, sama mag yi itam jàppal ma si, di leen si sant bu baax tamit. Waaw, di fas xam nga rek di wax ni tam dama si fas yéene def fulla ak fayda.
Fulla ak fayda.
Waaw, ndax dugguma si ak demi mesure quoi. Waaw, dugguma si ak caaxaan tamit.
Xam nga Jet Li moo, dama lay poser question, Jet Li moo jiitu si làmb. Sokh ñëw jël bayre bi yëpp yóbbu. Yow nga ñëw, est-ce que naroo jël bayre Sokh teg ko na la?
Ah, Yàlla baax na, Sokh bu nelawee ma jël ko de.
Sokh bu nelawee nga jël ko.
Waaw, bu nelawee ma jël ko de. Waaw, ndax loolu rek moo fi nekk de. Comme xam nga rek ñun moom maanaam ñu jiitu ak ñu ne si ginnaaw yëpp benn la.
Benn la.
Waaw, ndax dërëm bi génnul gaal gi.
Dëgg la.
Teewul tam maanaam fu ñu war a yem si ñoom rek dañ leen fay yem quoi.
Dëgg la.
Waaw, ndax Waaw, moom sama mag la wax dëgg Yàlla, bu am yéene si man.
Sa relation ak Sokh lan la?
Waaw, moom jot li yëpp, wax dëgg Yàlla, ak Moustapha ak ñoom Etienne ak yëpp, sama mag yi.
Dëgg la.
Waaw, ndax xam nga rek diggante mag ak rakk moom, maanaam kersa bu fa amee rek. Waaw, lu bëri mun na si am daal.
Dëgg la.
Waaw, ndax kersa moom maanaam su amee si diggante mag ak rakk rek, xëy na respect dina am. Waaw, te ñun noonu la ñuy dundee.
Loolu ngeen di dund.
Waaw, noonu la ñuy dundee quoi. Di sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla mu yokk, seytaane ba ñëw dox si diggante bi.
Looy terminé?
Waaw, sant Yàlla bu baax, di sant waa Ginnaaw Raay, di sant waa Pikine yëpp. Waaw, di leen wax ni seen doom am na combat. Waaw, ñu ñaanal ko, jàppale ko si combat bi. Waaw, ñu ngi jëm nag si combat, amaguñ date, mais saison prochaine la incha Allah. Waaw, ñun moom ñu ngi waajal luñ mën quoi, di wax gars yëpp ñoo jàpp si mobilisation bi, ku si mel ni ñoom Ibulaay Ngom. Suñu grand monsieur le maire Ablaye Diop. Waaw, ak gars yëpp, waa Ginnaaw Raay bi yëpp.